Lool lool. Gone googu nekk ca Abba, waaw.
Abba.
Ba Abba men no stress. Waaw, gone ga fa ne doon ko kii bëgg na.
Gis naa ko mu déguisé wu comme yow. Yow international nga, yow itam kontaan nañu bu baax a baax.
Non, démb Abba li mu def, nit ñi doon xoolal Abba, xoolal Abba. Abba war na maa fay ndax bokk naa ci ay viom.
D'accord, kontaan nañu bu baax a baax. Merci beaucoup Père Mbaye Ngoné Fall. Moom nuyoo moom 5, 10 ba 15 minutes la jëm, mais noonu la, suñu papa la moom, lu mu bëgg rek yàlla nay jàmm. Donc papa, dañuy door tranquillement ci li nga xam ne moom moo ñu fi andi tey, muy émission Gis-Gis. Tey dañu andi beneen thème, dina allié wu tuuti ak thème bi nga xam ne moom la ñu yëkkati woon mercredi passé, parce que rapport am na ci. Mais mën nañ ne dañuy continuer rek, parce que li ko waral dafa bëri torop torop torop. Donc dañ lay bàyyi kàddu gi, nga wax ñu tey naka la ñuy waxtaanee thème bi nga xam ne moom la ñu tànn.
Waaw, daf cay laal ndax bërki Dembo Njaay doonoo dugg ci jigéen, ndax ab dërëm wala alal wala am koom wala xaalis moom moo koy yor. Foofu noonu duggoon, mais tey da ciy laal, lii da ciy bokk. Waaye nag ci biir bokk ga da cee am ay wor, am ci ay wurit, am ci ay déception, am ci ay naqar, am ci ay yàqal, am ci ay gàddaay, ba sax am ci sax yoo xam ne nit ñi dootu ñoo xam fan nañuy dëgg seen tànk ak fu ñuy taxaw. Ñu ne moodu moodu bi moo tax tey ma dugg ci moodu moodu. Ñoom madame Mendes ak ñëpp maa ngi leen nuyu dëpp Paris. Ñu ne un bon mari ou un coucou.
Un cocu.
Waaw, un cocu. Waaw, ba cocu, xam nga rek man kii.
Benn la rek papa, li nga wax sax dara nekk.
Un cocu. Bon, un cocu mooy koo xam ne
Dañu laa
maanaam mën na noo ne ku tukki nu reer sa ginnaaw.
Dëgg la.
Un cocu maanaam ku tukki mën na noo reer sa ginnaaw. Soo wuutee nu ginnaawu la. Ñu ne ndax kooku muy moodu moodu bi loolu la, wala jëkkër la joo xam ne doon koo jël teg ko muy borom kër. Ahan kay, démb ak bërki démb am na jëkkër ju baax la. Moodu moodu bi dafa jóg sol aw dàllam, gàddaay, teg njëm. Mën naa am aw naqar moom moo ko génnee, mu teg njëm dem, dafa wuti. Te su amee am xelam nekkul fenn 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 fu dul fa mu bawoo woon. Ginnaawam rek lay xalaat. Nee nañu kooku borom kër a ngi noonu. Wax naa la, jox la exemple barki Dembo Njaay ne la Daaru Salaam am kii, Daaru Raxmaan am na ku neex Ami Saaxo. Yor na koo xam ne yar ko ba borom këram demee, dem na ba am 15 at yoo xam ne ndax booba amul ay kayit. Soxnaa ma ngi toog rek di ko xaar, waaye nag loolu deret la ak yar. Deret moom Ami Saaxo mi bu Daaru Raxmaan yar na jigéen ju nu mel ba mu am ay doom. Kooku mësta séqi tànk, mësta gàddaay, mësta daw, mësta sàqi. Dafa toog rek ba sunu borom def borom kër ba ñëwaat. 15 at. Jigéen ñi ko mën a muñ bariwul de, faaw di nga doon daanaan. Doom ya ci juddoon màgg nañu, ñoo Xaadim ñoo nekk tey fii ci boutique bi, boutique Abdou Kandji bi ci rue 6 gi, ñoom ñoo fi ne. Ami Kandji yar na ku ni mel. Kooku muñ rek, waaye deret am na askan yoo xam ne li mbon di bari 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 bari, doo ca fekk seenu tànk ci këru àdduna. Waaye am na ñu ko mënta muñ sofi. Am na ñoo xam ne soo nee wërin dëdd, mi ngi mel ne biteelub lañ ko lañ nga dajj ko xeeñu ca. Soo wanee ginnaaw faaw mën nañ la caa wuutu nag daal di cay xeeñu.
Dëgg la.
Déggal bu baax fa may waxee ak yow.
Bu denc ba soriwul.
Am na sax ñoo xam ne lu mu sori sori, seen mën-mën ak seeni pexe egg na ci nu dem ca. Waaye moodu moodu jëkkër ju baax la, ju baax joo xam ne lekk nañu alalam ginnaawam, yàqal nan ko ginnaawam, wor nan ko ginnaawam. Ndaxte cocu bi moom mooy ci moom rek ngay dégg ne la femme de Modou Modou enceinte, la femme de Modou Modou engrossée, la femme de Modou Modou a été surpris. Ci moom rek nga koy dégg. Déception yi ci moom lay am, moom na ñuy wor, moom na ñuy lekk alalam, moom mooy dem bàyyi ginnaaw di yónnee, ñu jël alalam di ko ravager.
Nee naa la fi mu ne am na ñoo xam ne bëggunu frontières yi ubbi ba vol yi commencé ba moodu moodu yi ñëw, ndax coow day bari. Luubal nañu loo xam ne wallaay am na ñoo xam ne tey am na ay moodu moodu fa nu nekk, am na ñooñ seeni mbokk bëggunu nu ñibbisi, seeni soxna bëggunu nu ñibbisi, ñenu digaaleel séqoon ak ñoom alal bëggunu nu ñibbisi, bëggunu mbas mi jeex, ndax luubal nañu loo xam ne xamatuñ fu ñu koy lijjantee. Liggéey ba sonn, yëkkati alal ju bari jox la ko, nga war koo defaral ginnaawam, nga ginnaawu ko. Kooku jabaram day ndaanaan la war a doon, kooku soxnaam ndaanaan la war a doon, loo xam ne muñkat la war a doon, ku bañ a yàkkam ci àdduna moom la war a doon, ku war a am yërmande moom la war a doon. Waaye jant boo ko wanee ginnaaw, na nga seere ne bala ngay dugg biir suuf, sunu borom dina la ko woon ci këru àdduna. Moodu Moodu ku baax la, Moodu Moodu bu jëkkër la, borom kër la, daa wuti, dafa wuti, dafa wuti.
So diggante boo gis rek, dañuy commencer par le commencement, mooy ne il faut d'abord noter que sëy boo gis rek, Yàlla moo koy tudd. Wante relation boo gis bu ko te Yàlla tax ak mbëggeel lalee rek, la ca des yëpp ay complément lay doon. Bu ñu taxawee ci moodu moodu, il faut généralement nit ñi xam ne ku dem la, wante profil yi yemuñu. Kii nekk na ak moodu moodu, doon nekk ak moom ci koñ bi, ñu bëggante, màggandoo, waa ji xëy tukki. Moodu moodu la, mais am na fu ñu jaar. Généralement ñoom ñaar xamante nañu ba pare soogay sëy. Sëy boobu boo xoolee ba ci biir, amaana dina dem, parce que xamante nañu avant waa ji di dem. Ñii avant waa ji dem na ñu xamante, mais ils ont pris le temps, mooy ci processus su xamante, parce que tëpp rek sëy ni mu amee ay avantage, mooy ñoom papa daan def di yëkkati may ak yooyu, noonu la amee ay inconvénients. Moo tax foog naa diine sax naan labat, parce que amul oustaz dina si ñëwaat lu diine di def ci hasard. Labat bi moom Yàlla mënu ko woon indi noonu rek. Peut-être que c'est le temps minimum sax boo xamante ñaari way dencante yi war nañ ci jàngante wala ñu xamante ci tuuti. Du coup ñaar ñooñu mën nañu jël temps bi ak processus bi, ay wayjuru ku góor ki ak wayjuru ku jigéen ki jéem a xam ku ci nekk famille bi ak jaar-jaaru waa ji wala jaar-jaaru ku jigéen ki ba ñu sëy. Amaana sëy boobu mën ci dem. Sëyu bëreet daal moo xaw a doy waar, mooy ne xamoo ku góor ki ni ci Adam ni Ève. Dégg nga ne mi ngi wàcc ay 4x4, mi ngi wàcc ay conteneur, ni ñu ko doon tooñee tout à l'heure Safia, mi ngi def lu nekk. Mu doy la sëkk rek pour nga sëy ak moom. Te sëy ginnaaw am-am jikko ci la. Il faut noter que ne Moodu Moodu li papa wax dëgg la, jëkkër la. Pourquoi? Balaa may ñëw taxaw ci le cocu, damay taxaw ci le bon mari, parce que ñoom fa ñu dem, jigéen bu taaru ah tëwu leen de.
Ñàkku fa.
Jigéen bu am alal tëwu leen de. Jigéen bu respecté wul boppam, nga mën a fanaan ak moom, nekk ak moom, ngeen baal ma ci kàddu yi imam, mën a nekk ak moom, ngeen di concubiner, ngeen dëkk ba seen ba Yàlla rek a xam ñàkku leen. Kon bu ñu jéggee ñooñu ñëpp di tibb ay soxna ci seen biir ay dëkk, il mérite le minimum. Donc bon mari weesuwul loolu. Bokkul ak ki nga xam ne fii la màggee, yaroo fi, amul sax choix. Ki ñuy wooyee bon mari mooy ki nga xam ne am na choix, am na option yu bëri, mais n'empêche Yàlla li ko xiir mooy soit jabar ju am diine, jabar ji mu bokkal culture, jabar ji mu xam ba mu takk ko. Donc damay taxaw ci moodu moodu bon mari. Moodu moodu bi nga xamante ni tamit su tukkee day xool li nekk ci ginnaawam, parce que jëkkër tamit dañ koy mët. Doo tukki rek luñ la wax nga jël. Dinaa ci ñëwaat, parce que bu ma ñëwee ci cocu bi dinaa ñëwaat si loolu. Parce que bon mari dafa am critères yi tax ñu naan kii jëkkër ju baax la. Doo ñëw tëb rek ñu lay woowee jëkkër ju baax, parce que baax du ci poche kase. Nit a ngi may àdduna ak li ci biir ba pare di fitnaal soxnaam. Nit a ngi am àdduna ak li ci biir ba pare xamul ni ñuy téye soxna. Kon boog fi may njëkk nawloo moodu moodu yi mooy le fait que ñu munoon takk fële, nekk ak ñu leen neex, mais ñu ne ah man de ci sama dëkk laay tànnee jabar, loolu rek doy na. Mais loo gis profil la. Ñi ngay gis sëy yi généralement muy soit un bon mari wala cocu wala muy dem wala du ñàkk dem, ci wàllu xame bi la. Muy soxna muy jëkkër, il faut prendre le temps de se connaître. Soxlawul muy gudd torop, mais nga xam le minimum ci doomu aadama yi. Amul ku juddul ak défaut. Doomu aadama yi ni ngay amee qualité noonu ngay amee défaut. Mais yaakaar naa ne sëy c'est pour s'accepter ak accepter l'autre. Bu tukkee lu mu yàgg-yàgg nga xam ne yaa defoon choix bi. Choix bi, les choix dans la vie on les assume. Waxuma nga planifier xam ne tukki na amul këyit ngay def lu la neex de. Xam ne léegi mu ñëw su amee këyit nga ñaan ko baat tas dem sa yoon. Dama ne choix bu ne ci àdduna dañ koy assumer. Yaa fi bàyyi borom kër yi nekk sa wet ne yow da ngay choisir jëkkëru moodu moodu. Kon yow toog sëy kase képp dong moo la war. Ba pare nag sëy boobu dafa ànd ak paramètres yu bëri. Su ma taxawee ci cocu, ñoom tamit dama leen di xaw a teg duut loxo tuuti, parce que jigéen boo koy labat Même boo fi nekkul, am na yenn, waxuma la ngay déglu sax, mais ku ne am na ay mbokk, am na mën nga yónni say mbokk ci ay mbokkam soo bañee caaxaan wala dara. Mais am na si moodu moodu yoo xam ne il suffit ñu commencé ay appel vidéo, wan ma sa lii, wan ma sa lee, commencé di Western Union, xamuñu foo juddoo, xamoo dara, di concours.
Mais loolu am na lu ko waral, dinañ ci ñëw léegi.
Voilà, di concours xale bu jigéen bi gën a rafet. Di def loolu, di def loolu ba tombe ci koo xam ne xamoo ko ci aadama, xamoo ko ci awa. Papa, nga jël ko, takk ko, yóbbu ko sa kër, mu lekk sa alal ba mu jeex, romb la noonu parce que tu n'as pas pris le temps de le connaître te dangaa jënd mbëggeel boobu.
Mu naan ko won ma say kii.
Waa, bëri na fi appel vidéo yeeg yooyu. Am na góor yoo xamante ni ni mu amee góor yu dëgër d'esprit, noonu la amee góor yu faible d'esprit. Il suffit nga wan leen yenn affaire wala nga nekk ak ñoom.
Góor la, góor gu ne la.
Waaw, mais du ñëpp, papa.
No, góor gu màggat.
Am na ñoo xam ne foo mënti jaar ak ñoom, balaa ñu lay fas soxna dinañ xam ki nga doon.
Waaye am na ñoo xam ne ginnaaw doxunu ak ndaw.
Exactement.
Kiiwunu ay kaw kaw noonu ni man nga xam ne doomi kaw kaw noonu. Am na yoo xam ne tey yomb na noo lekk seeni million.
Nekk sax doomu kaw kaw taxul nga bañ a xam àdduna.
Dama laa won ne ah kay mën ngaa nekk doomi kaw kaw joo xam ne maanaam yàqu woo.
Dëgg la.
Sa maam maanaam yenn yi xamoo ko.
Dëgg la.
Foo woo duggoo ci oto yu yàqu yi. Daawoo jaar ci, daawoo jal bu jalaan ci taatu poto lampe yàqu yi. Daawoo làqatu ci ay ruq yeeg yooyu. Xam nga li ma lay ba yooyu am na âge boo xam ne soo demee ba toll fa lekk say million day yomb. Ndax am na yoo xam ne sun la koy won ngay jooyi. Waaw, xam mën nañ laa lekk ba nga jeex.
Xam nga point boobu laa taxaw, papa, ni maanaam, mais loolu sax Waaw, dëgg la.
sikkuma leen de. Xamuñu ko.
Dëgg la. Loolu sax nag du loo xamante ni war a mën a tax nga fas soxna, parce que vraiment ki nga xam ne waxuma la nga takk sa jabar ba pare yaag sa soxna, loo leen def yéen a xam. Wanante awra, loolu moom yéen la. Mais ki nga xam ne ci labat kase, am na yenn buntu yim lay tijjil, di la wan yenn affaires yi. Chaque jour ak problème bu bees, sam portable dafa toj, sama lii daa yàqu, naa nga ma mooy aspect cocu bi. Yow nga continuer malgré tout ça di financer, di dem di dem.
Waaw, dafa am lu mu ko ñamal, am na lu mu ko woon ba pare loo xam ne
Kooku lu muy ñam te sori nag lu sa imam tey moom damay yaru.
Gaawal daaneel rek.
Waaw, donc fi nga xam ne fa laay daaneel, il faut noter, Safia, que ne sëy à distance yu bëri yi tas aussi, aspect pécuniaire bi du ci. On est au Sénégal, ñun ñëpp ñoo yam. Li may wax toujours di ko indexé mooy ni ñuy dundee en société ba pare yéenante wuñu lu baax. Da ngay jël exemple suñu plateau rek, Safia ngi feeñ télé, Sophie mi ngi feeñ télé, mënumaa jot ci Sophie, may jaar ci Safia di xamal Sophie, Safia ay ayibu Sophie ngir bu toogee ci télé mu mën ko wax. Noonu ngay toogee tamit ci néegu sëy di xaar sa borom kër, ku ne di ko woo, voisin yi doo xam fan la ñuy lijjanti sa numéro borom kër, day xëy rek naan la yow yaa ngi génn, lan nga sol tey, dégg naa yaa ngi fi, te doo xam information yi fi muy jógee. Sëñ Pape Malick mi génn àdduna dafa am vidéo bi ma doon seetaan sànq, mu marqué ma lool. Mu ne dafa jël soxna, ba mu jëlee soxna mu laaj, damay sama xel dafa fattu ban ci frère am yi ñoom si Malick nan la ñuy téye soxna, ñaar yi laa ci jàpp. Mu ne ko waa seen cheikh, mu ne ko dama koy protéger, da nga ko war a protéger ba pare. Mu ne ko néegu sëy ñaari lal képp a ci xaj, bu ci ñetteel rek lalu seytaane la. Kon loolu yëpp ñu bàyyi si xel entre diggante moodu moodu yi ak seen soxna. Te comme j'ai dit, sëy moom te Yàlla tax ak mbëggeel bu ko lalee rek day dem.
Ay ci kontaan nañu soo Aminata.
Voilà, di jaajëfal soo ah. Wax dëgg Yàlla mu wax am na solo trop, mais dafa am sama benn maam ndeysaan bu ñuy seetaan, mère Daw Mbaye Samb depuis HLM Rufisque, ñu koy nuyu. Safia, il faut tout d'abord ñu def benn définition pour xamalaat nit ñi baatu moodu moodu du critère ci tànneefu soxna, du critère ci tànneefu borom kër. Moodu moodu jaar-jaaru doomu aadama la boo xamante ne Yàlla moom moo ko def. Dafa am nit ñoo xamante ne seen wërsëg nekkul ci dëkk ba nu nekk, dañuy jéggaani dem jëli ko. Comme ki nga xam ne ci dëkk bi lay liggéeyee am fi teraangam. Il faut savoir une chose, mooy xam nga lan say su critères yi nga xamante ne moom ngay tànnee soxna mooy benn la par rapport ak ki nekk ci réew mi di tànn soxna. Parce que nag li leen war a différencier mooy tout d'abord yow tànnal ka nga bëgg, wóolu ko, mu bëgg la nu toll ni nga ko bëggee, wóolu la nu toll ni nga ko wóoloo, parce que daf cee am solo. Père dafa wax lu am solo, ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Papa, ku tukki boo dénkaanee sa reer, kenn du reer sa ginnaaw, te dénkaane ka nga wóolu.
Waaw.
Dëgg la am du dëgg?
Waaw.
Jërëjëf Fall.
Ab tool danga koy ñàkk.
Jërëjëf, fa laa jëm.
Ab tool danga koy ñàkk.
Ab tool da nga koy ñàkk. Dénkaane ka nga wóolu, xam nga moom mooy lan? Mooy tout d'abord il faudra que lii sàmm sab reer mooy nga xool ca bool ba nga koy yàq. Xoolal bu baax ci bool ba ngay yàq sab reer. Mooy maanaam kan ngay tànn comme sa soxna.
Kan ngay tànn.
Et puis nga bàyyi xel benn affaire. Mooy yéen moodu moodu da ngeen nekk ci réewu yaakaar. Néew na lool ngeen fëgg buntu.
Ñu bañ leen koo Wallaahi.
mu jafe leen. Néew na ngeen fëgg buntu laaj Mu jafe leen.
Waaw.
Kon nag xool leen ci bool bi ngeen di yàq seeni reer. Ndax bu ngeen deful ndànk dinañ leen jàppee yaakaar yi am ca réew ya ngeen nekk te duñ leen jàppee ci yéen ni ngeen mel. Beneen bi tamit dafa am loo xamante ne ay charte la yu diine tëral. Te dafa bokk li tax diine tëral ko mooy dafa bokk ci luy ñàkk sëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo Sayyidatuna Fatima laaj ko ne ko yéen ci ñaata weer wala ci ban ñaata période ngeen mën a muñ seeni borom kër? Mu ne ko ah suñu toogee ci lu toll ak 6 weer. Imaam su ma juumee nga gindi ma. Ci lu toll ak 6 weer. Mu dem wax nag ñi nga xam ne ñoom lay àndal ak saaba yi di ànd ak ñoom léeg-léeg di dem xare. Mu ne leen ku ci demati ci xare ba toog 6 weer na nga ñibbi si nga dem nekk ak sa soxna. Ba mu yëg boppam nga doog a dellu si waat. Donc yaakaar naa ni bokk na ci ñi nekk. Waaye nag diisoo, ndax nag diisoo dina tax réeroo bañ a am.
Waaw.
Ndax léeg-léeg am na yoo xamante ne ñoom ña ñàkk diisoo moom mooy tax ndaw si xaddi. Papa, du moodu moodu rek la ñuy reer ci ginnaawam. Nit a ngi fii ci dëkk bi nekk ak soxnaam ñu reer ci ginnaawam ba daal di koy def naka su dul noonu.
Waaw. Waaw.
Kon nag mbir mi xam nga moom mooy lan? Tànneefu yàq fi ngay yàq bool bi ngay yàq sa reer.
Waaw, tànn waaw.
Mooy tànn soxna si. Kan laay tànn?
Kan laay
Kan laay bëgganteel? Ci yan anam laa koy tànnee? Nañu moytu ki nga xamante ne léeg-léeg ñun ñooy diriger, ñoom ñooy diriger seeni ni leen soxna si di jàppee. Boo ñëwee ak moom fi ngay tàmbalee ak moom mooy ki nga xamante ne salaamaaleykum maaleykum salaam nga njëkk ko yónnee bu ko bett. Jàppee na la loolu.
Waaw.
Gis nga léeg-léeg xëy na farata la, xëy na du farata, waaye dina bokk ci natt tamit cofeelu nit ki.
Waaw Aminata, ku nekk la nga am rek ci ngay tereel say.
D'accord naa Safia, waaye nag na am loo xamante ne moo ko jiitu. Gis nga teraanga bu ko ngor jiitoo dina tax boo demee ba teraanga jóge fa ngor des fa. Des fois dañuy jiital teraanga.
Waaw.
Mooy nit ki tamit da ngay def ngeen ànd yéen ñaar ànd boo xamante ne tout d'abord li ngay def moom mooy da ngay ñëw utee ko alal.
Parce que xam nañ ne xale yi loolu lañ gëm. Ou la plupart on va dire.
Déedéet, am na koo xamante ne sax gëmu ko, mais ni nga ñëwee ci moom noonu la la jàppee.
Waaw, moo tax ma ni la plupart.
Day yaakaar ni lépp comme yow yaa nga ca réewu yaakaar noonu nga ñëwee ci moom.
Mais Aminata, nañu waxante dëgg, boo nekkee Moodu Moodu nga toll fi nga toll sekk ak Aminata même pas 2-3 jours, am na ñoo xam ne boo leen envoyé xaalis en 2-3 jours duñ ko jël. Parce que si yar bi la.
Am na xam nga
Mais ku ci nekk soo bëggee benn, soo bëggee dara da nga ciy bëgg a def dara pour nga am loolu, da nga koy jaar ci xaalis bi.
d'accord naa, moo tax ma ne la
Bu fekkee am nga ko ci xaalis bi nga soo, parce que ñoom itamit ay nit rek lañ la.
ay nit lañu, d'accord, mais Safia man jaar ci xaalis bi laay bañ.
Voilà.
Xam nga lu tax? Léeg-léeg dina dem ba ñoom dañuy tollu jamono boo xam ne def nañu def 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 ba yëg seen bopp, léegi dañuy bëgg banque seen loxo xool tolluwaay ndaw si mu daal di fay jaare yàqu. Fekk tamit amaana xëy na gëm-gëm boobu la amoon ci yow, waaye léeg-léeg tamit xëy na am li nga xamante ne moom la Sophie wax léegi, mooy ni jamono demee tey yónnee la, parce que dafa am loo xamante ne mooy li ñuy wax léegi, ku bëgg dara faaw nga def dara, nga def dara, bëgg nga dara nga def dara, moom tamit mu yónnee la, ngeen dem ba ci biir mu am fu mu mujjee wala mu am keneen ko yónnee la ëpp la nga yónnee, ñu bàyyi la fi cadre war du gàtt. Est-ce que dañ la war?
Loolu ci deret la.
Non, en fait est-ce que war la?
War la.
Parce que xam nga ndax la père sa doole tolloowut ak sama doole.
War la kay. Waaw.
Mais bu dee Sophie mii doole doomi aadama yi lay dundee, su ma ñëwee ak sama doole, sa doole ëpp, daf ma fi bàyyi jël sa doole yow.
Kon kooku doole lay xool ci nit.
Bu dee voilà.
Jeex na.
Doole lay xool ci nit.
Bu dee doole ngay lay xool ci jigéen.
Bu dee loolu moom lay xool Fall.
Waaw, mais yow fi nga dugg dafa baax ndax da nga ne tànneef.
Tànneef laa wax Fall, coow li loolu la.
Tànneef. Waaw, maanaam tool su dee am mbay dëgg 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 ñu ne bayal fa suuf nangoo.
Waaw.
Maanaam jabar waaw wut ko fa mu baaxee. Waaw, wut ko fa nga xamee ne su xiifee, su maree, su sonnee, plus ou borax du seqi tànk du kii tànk mi ngi fi mu sëgg.
Mu ngi noonu. Xam beneen bi tamit ma yeggali Fall, moom mooy gis nga tukki dafa nekk loo xamante ne sabab doomu aadama la, waaye yàllaa yor àpp ba.
Ayca.
Ka dem demam la xam, xamul bu demee la muy uti ci ban an période lay yemb ak kañ lay dellu si. Moo tax nag diisoo bi baax, ndax nag li bon moom mooy ki nga xamante ne tukki na bàyyi ci ginnaaw koo xam ne du diisoo moom, daal di koy dénk ñoo xamante ne la nga koy wax ci moom du loo xamante ne day encouragé. Parce que koo jël teg ko ci benn place gisu la, dafa soxla nga koy wan sa présence, donte moral la, si ce n'est pas physique.
Communication bi, c'est vrai. D'accord.
Daf ci lu am solo la, ndax am na koo xamante ne mi ngi toog ci kër gi ka père di wax ngor a ko fa tee. Ngor ga ko fa tee du lu mu jéggaane, du luñ ko jaay, du lu ko ay ndeyam ak baayam jox, waaye yow ci sa jëmmi bopp yow mi mu ko séqal loo ko ji la. Moo tax ngoram mayu ko mu dem di la fi bàyyi. Li bon nag moom mooy nga dem dénk koo xamante ne ma nga xool nu muy yàqee sa xel. Yow tamit nga fàtte ni dénkaane boobu yaay sabab bi, ndax yaa ko jëli woon indi ko teg fi.
D'accord.
Moo tax nag am na choix yoo xamante ne yow yaa ko mën a diriger sa bopp.
D'accord.
Mais Aminata tamit del xool fa ngay takkee de.
Fall mooy li mu ubbee rek, tànneef gi kese la.
Waaw, del xool fa ngay takkee de.
D'accord.
Voilà, tànneef gi la.
D'accord, ñu gestu ci imam. Imam kan ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf soxna Sophie. Am na imam bu may message sànq ba léegi, ab imam bu lébu la nag, mu naan ma Vrai tukulóor nga, sa téere yi nga teg ni, waaye téere yi ca fin ba dinaa ko wax lu tax ma, fin émission bi dinaa ko wax lu tax ma teg ci téere yi.
D'accord. Mara, kenn bu mënee ñëw daal di dimbale imam comme ça
C'est ça. Téere yi man maa ko andi pour décorer ñoom Sophie ak émission bi, ndax imam amul lu dul kaamil.
Ñu ko andi. Dëgg la.
Comme dama bëgg ci yéen, ma andi leen kaamil.
Li ma wax Aminata Dëgg la.
Loolu moo tax ma andi teg ko fii.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee nag waa ji dina ko jël si moom. Sànq ba léegi mu ngi may sàndee xeer ne moom imaamu pël nga rek.
Loolu la imam bi wax.
Ah ah waaw, mais xanaa Dina ci xanaa nafar tuuti.
Ba tey jàng la rek, jërëjëf. Maa xamul rek.
Barke borom Touba. Dafa daan jàngi école ba wàccu, ñuy fay ci kër gi koo xam ne da koy jàngal ci biir camp bi.
Tabaarakalla.
Waaw, am déet mbay seen mbay seen nga ne Sofia daan na jàngi école ba wàcc, ñëw ci kër gi toog, ñuy fay ku koy jàngal alxuraan.
Papa, bàyyi Sophie mi.
Barke borom Touba wax na ma loolu.
Parfois ma laaj ko arab, ñu wax téléphone, ma laaj ko arab, mu ne ma dégguma li ngay wax.
Arab ngay
Ah, wax na ma loolu, waaw.
Man sama
Ja amul solo, kon dafa def
Ba mbay seen moo la seede loolu.
Donc Mara, boo leen mënee ñëw ngeen jël si lii ji kaamil yi nga xam ne oustaz imam moom la ñu andil, ñu kontaan ci loolu imam.
Jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax, comme ça ñu débarrassé ko, mu nekk à l'aise aussi.
C'est ça.
Mën a waxtaan ak ñun, ça serait bien.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf soxna Sophie. Thème bi ngeen andi tey dafa riche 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 ba nga xam ne dafa lonk thème yu bëree bëri bëri. Benn dafa mel nu ñu ne terrain bopp bi yu bëri lay yóbbu. Puisque dana yóbbu sëy, jigéen ci biir sëy, comportement am, mais dina yóbbu moodu moodu bi ci biir sëyam ak ndaw si mu bàyyi ci ginnaaw, mais moodu moodu bi ak fa mu nekk. Puisque ñun bi ñu nekkee xale nekk ci réew mi, dégg naa léegi soxna Sophie Guèye mu ne, nga baal ma imam, mais man damay wax toujours sama biir waxtaan ci jàkkee fu nekk ak jumaa yi ne l'islam amul sujet tabou. Puisque jàpp gi ñuy jàpp ne l'islam, boo nitu l'islam boo waxee dara sax ñu ne waaw, xoolal waa ji ak koppatim, wala xoolal imam bi li mu wax, wala ñoom li ñoom am loolu dafa am yu bëri yu muy yàq. Suñu Cheikh dafa am benn kàddu bu am solo bu mës a dégg mu wax. Mu ne suñu l'islam du jëm kanam mukk tant que waxuñ tey imam bi dafa dem opéré ji ba ñëw dugg ci jàkka ji jiite, dafa dem tey defi journal ñëw jiite. Puisque dafa am ñun, xam nga tey man Cheikh Ahmad Tidiane Kane dama nekk nit koo xam ne Yàlla dafa bind ma xaw a xeereer sew, maanaam mënoo jël sama jëmm ji def ko ñetti jëmm. Sewaay bi nga def ko côté, xeereer bi nga def ko côté, pël gi nga def ko côté, maanaam benn jëmm gi moo yor moom kii loolu yëpp. L'islam dafa nekk loo xam ne dafa bàyyiwul dara. Puisque Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon toog ci biir nit ñi di waxtaan, nit ñëw laaj ko benn affaire boo xam ne Yonent bi ku bëri woon kersa la. Day sëgg ba finalement Aïcha day ñëw toog ci wetam, bu ko jigéen ñi bëggee laaj mu ne laaj leen ko kii, mu laaj ma ko, puisque da ciy am problème. Donc loolu laa bëggoon wax, puisque l'islam amul sujet tabou. Moo tax léeg-léeg nga waxtaan ci biir jàkka ji ñu ne yenn, mais ci biir jàkka ji Bien sûr, puisque ñun dañu xaw a nekk ay ceddo tuuti.
Yenn kenn waru koo waxtaan ci néegu Yàlla bi. Dëgg la.
Ay tuubeen lañ. Moustapha gi, imam Moustapha gi da ko doon wax lu bëri. Yu bëri boo ko waxee dañ jàpp ne imam bi daal warul sol torpedo, warul sol costume, warul, puisque dañoo aada diine gi. Te diine man somre dama bëgg nit koo xam ne buy wax day yaatal, lu ne mu dugg ci, lu ne mu wax ko, puisque day tax nit ñi ñime la. Si boo ko def, puisque xale yi tey booy waaraate, man am na ku ñu wax fii Iran Ndaw mu ngi ci kër gi. Dafa am côté yu bëri fi may ànd ak moom. Xam nga lu tax? Puisque waaraate dafa am loo xam ne ki koy def dafa bëgg a gañe xolu nit ñi pour yóbbu leen ci njub. Léegi yow boo làqatoo ci say aaya alxuraan, jànq ji nga xam ne ay nouveau ay génération ay xale, maanaam génération li ma leen di tooñee naan yeboy tas de génération 2000 d'aujourd'hui, ñooñu bu ñu la saa dañ naan changé ma pas bi man taluma ko ma waar. Mais yow bu njëkki-jékkee gis ban imam Kanté jékki-jékki jël benn chemise bu rafet Oxford, doon benn torbido teg di waxtaan, te ba pare di aay di toj, ñoom automatiquement dañ naan te bàyyil fii imam bi moo saf xorom. Ce qui fait que yow da nga leen di gagné seen attente, ba pare yow message bi nga bëgg a jàllale nga jàllale waale ko. Donc il fallait nit ñi, imam yi, des fois ñu bàyyi xel ci ne diine gi dafa am méthode, puisque Yàlla dafa ci alquran muy adressé yenent bi, mais képp koo xam ne da nga taxawee taxawaayu imam wala oustaz da nga ciy dugaale. Mooy dafa ne ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal mawizati al xasana. Mu ne yonent bi booy woote ci Yàlla na nga ko def bil xikma, ci xereñ. Xereñ mooy technique. Technique nag daf ci bokk nit ngay wooteel. Sànq damay waxtaan ak sama benn papa imam Habib Kane, maa ngi ko nuyu au passage, moom mooy imam, mooy chef de quartier ONCAD. Mu ne da doon añ ak Baye Niass 2 mois avant Baye Niass di génn àdduna. Nee na bi mu ñëwee, li ko njëkk a yéem ci Baye Niass cheikhul islam, dafa dugg ci néeg Baye ñu toog, parce que xaritu Barham Diop la woon. Nee na dafa fekk Baye Niass di déglu rajo Londres, mu fekk fa benn waay secrétaire boo xam ne day jël li fa xew yëpp di ko wax. Baye Niass ne kuy wax ak nit ñi il fallait nga xam li xew ci àdduna bi. Kon su ma delloo ci thème bi, Sophie, gis nga da ngeen waxtaan keroog lu am solo, te loolu dafa lënkaale thème tey bi, kenn mënu koo bàyyi, muy jigéen ci biir sëy. Gis nga ñun bi ñu nekk xale, da ngay dégg am ko ne sa waay de da am ku mu doon génnal, ñu yàgg lool bëggante lool, benn moodu moodu ñëw këf ko yóbbu.
Puisque moodu moodu yi dañ doon ñëw fekk gars yi yàgg ak seen xale yi lool di dund lu am solo, ñu ñëw këf xale yi takk dem seen yoon. Nañ ma baal, mais loolu dafa amoon fii ay jamono. Ba ñu bëri sax dañ naan xale yu jigéen yi bëgguñu woon moodu moodu yi, mais dañoo bëgg seen alal. Ba Ibra italien dama ko gis mu joué ci lu am solo. Dama gis mu joué benn théâtre, ñëw këf xale bi, mais bi ko waaj waxee lan mooy sa intention ci, mu ne dama bëgg a fayul moodu moodu yi, puisque dañu daj lu nekk bitim réew, ñëw benn xale bu jigéen taf tafe leen lekk seen xaalis.
Du yoon.
Du yoon. Benn ñaareel bi ci des mooy sànq sama jigéen bi toog Amina, Seydina Omar moo ko waxoon doomam, ñaareelu xalif Yonent bi sax moo woon Hafsa, puisque Yonent bi bu muy dund l'islam amul doole yi, parce que Yonent bi 40 ans la ko Yàlla yónnee, mu def 13 ans Makka muy 53 ans, mu ñëw def Médine 10 ans muy 63 ans. Bi mu génnee àdduna, Abou Bakr xilaafam yàggul, ëppul sax 5 ans. Umar moom xilaafam daa yàgg, mais Umar bi mu faloo, yii ngay gis tey ñi suñ état yi di def, jël ay xale yóbbu leen ñu def militaire, ñu tànn ci ñenn ñi, libéré ñenn ñi, ñi am apte ñu yóbbu leen, ñeneen ñi am nañ mais état bi amul doole pour jël leen, mu tegani leen nii en attendant. Loolu Seydina Omar moo ko njëkk a def ci lu histoire bind. Seydina Omar bi mu defee loolu nag, gars yi di dem xare ji di géej seen jabar yi, ba mariage temporaire sax boo xam ne ñu bëri na nañ ci lu judd, puisque da ngay ñëw ci dëkk ne man kat dama fay nar a def 6 mois mission, léegi nag est-ce que mën naa takk jigéen pour après ma dellu, pour lépp ci moodu moodu bi la. Waaw, après ma fase, mais imam Malik da ko tere. Boo demee Iran ñoom loolu la ñuy def. Bien sûr am na.
Ko pour ab diir.
Waaw, damaa ñëw pour béy, dama fay ñëw pour béy si Bawal gerte. Léegi nag diir ma fi nekk damay takk ndaw si. Après su ma ñibbee, su may ñibbi ma fase ko. Loolu lañ naan Mais bu dee ci l'islam dafa xaraam, dañ naan loolu lañ naan al nikah ila ajal.
nga koy takk bañ a mooy Yàlla.
Waaw.
Da koy tere. Mais boo demee Iran dañ koy def.
Iran mu ñoom l'islam na ñuy doxal.
Culturellement parlant, ñoom seen culture mooy
Seen culture dañ koy def. Sama problème nag mooy est-ce que ñoom, parce que ñoom dañ koy layal, puisque dafa am kilifa gu mag gu fi ñëwoon, mu am benn xale bu jigéen bu mu bëgg a takk, xale bi ñëw di ma seetloo ndax dagan naa kiiwul, mais ni ma ko dimbalee dama teg nee seet bi waxtaan ak moom ci xel. Mais par la suite lañu découvrir waa ji dafa 2 mois moo ko dese ci kii bi, ci mission diplomatique bi. Daf ko naroon takk, mu wax ak waa ji dama lay jox xaalis pour nga utal benn xale sénégalais, puisque sama yaram daf ko laaj. Parce que damay dem, puisque ñoom seen dëkk dañ koy def. Ñii dem Iran xam nañ li ma wax, xam nañ ne loolu dañ ko kii, amoon nañ ko, commencé woon nañ ko véhiculer fi. Mais boo demee ci Risaala, Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani, téere la buy jàngale affaire charia islam. Imam benn waay bind ko ci ngëru imam Malik. Sëy yi mu lim ne yi dañ islam daf koy tere, daf ci bokk an nikah ila ajal, mooy takk ba benn jëmmi jamono. Takk da ngay takk pour toute la vie. Léegi nag gis nga islam solution la. Cheikh Seydi Hadji Malick nee na fa inna diina rasulullahi fi lana xallul masakin, nee na solution jafe-jafe àdduna bi yëpp Yàlla def na ko ci diine l'islam. Léegi xam nga Sophie, booy takk jigéen dafa am ay conditions yu lay tegal, bokk na ci dëkkal dëkkoo. Est-ce que jigéen aussi nga nekk France wala Amérique di ko yónnee 1 million par weer, dëkkal ko ci néegu or, dëkkal ko ci këru or, dëkkal ko ci néegu jamaa, bu guddee du la gis, du la dégg, muy lekk di naan di suur, yaramam am li muy laaj te jotu ko, métti na.
Moo ko nangu papa. Choix la rek, choix la.
Léegi metti na loolu, war naa tax nga fajee ko noonu.
Non, xam nga benn Non, maa ngi ñëw.
Oustaz, nga war koo
Benn condition du may nit ki mu jaay boppam wala mu dugg ci lu xaram.
Léegi nga war koo fajee nan, ndax kii moom du dem ci jaay boppam, ndaxte tous les moyens sont réunis, ndax nee na danga koy yónnee 1 million par mois.
Non, damaa joxe hypothèse.
Waaw, mais dama ne ñàkk baa gis diiru ñàkk gis boobu.
Waaw.
Léegi mu war koo fajee nan?
Waaw, ci laa jëm. Ma ne damaa joxe hypothèse, damaa joxe benn misaal. Xam nga jigéenu moodu moodu yi dañuy dund lu bëri. Ñun boo demee Fuuta, Sénégal à part Louga, ragal naa sax ñun ñu ëpp moodu moodu. Raison bu ëpp Sénégal moodu moodu Fuuta la, parce que tukulóor dañoo teel a tukki.
Ak njàmbur njàmbur.
Waaw, tukulóor dañu teel a tukki. Gis nga Côte d'Ivoire ay jamono, ay Gabon, tukulóor yi dañ faa dem, daanaka xaw na jege sekk bañ fay dem. Mais da ngay gis ku dem bàyyi jabaram 15 ans. Bu dee États-Unis, man dama ci bëri ay xarit yoo xam ne da nga fay def 15 ans, 20 ans, carte vert bi yombul. Bàyyi fi jigéen yoo xam ne ba ngay dem amaan na benn doom ngeen am, parce que am na lu mu xamul woon avant. Yow nga xamal ko ko ba pare, mu miin ko ci yaramam, nga jékki-jékki 6 mois nga dem bàyyi ko fi. Léegi nag yow da nga fay def 15 ans. Dama bëgg a wax ne amul dara lu justifié mooy Yàlla. Mais des fois day am condition yi nit ki di dund.
Mais l'islam am na lu mu tëral, benn app boo xam ne boo ci yemee wala boo ci tolloo war nga.
Aminata wax na ko sànq.
Ko mën a war na mën a dagan.
Aminata junj na ko sànq, mooy Seydina Omar.
Waaw, ci kaw ku jigéen balaa muy dem di mooy kay.
Waaw, no xam nga ku mën a muñ moom, tonton, kenn du ko wax dara.
Waaw.
Ku mën a muñ kay, ah bismillah. Neex nga baat kay, jàkkaa ngi noonu, amul problème.
Non, man waxuma ak ñi mënta muñ, ñi mënta.
Aminata ba non, balaa ngay baalu damay ñëw ci
Dama koy wax rek li muy wax noonu ak père di ko dagg mooy l'islam bu indee li mu tëral, ñi mënta muñ moo tax mu indi ko.
C'est ça.
Waaw, moom laa koy wax.
Ñëpp la indi solution.
C'est ça. Ko de Aminata.
C'est ça, moom sax. Waaw, Seydina Omar moo woon doomam bu ñuy Hafsa.
Moom moo woon kenn ci doomam yi, su ma jumul mën a nekk Xafsa, mu ne ko: nan nga jàpp ne jigéen war na ko mën muñ góor ban diir? Mu ne ko 6 mois. Donc mu décrété ne kon ku demati fenn 6 mois na nga ñibbisi. Xam nga Seex naa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, sama turandoo, moom bi muy am 21 ans, papaam daf ko takkal soxna si mu njëkk a takk. Mais bi automatiquement un an lañ dund rek, papa jeeg yaay ji gaañandoo ci benn peste. Moo tax gaañu ci peste, ay nit Yàlla yàgg nañ gaañu ci peste. Waaw, bi njëkk am sax, boo xoolee plus de 25 000 saxaaba den nañ ci taw nagama ci Syrie. Mais Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, biñ ci génne àdduna, dafa woo soxna si ba mu ñëw, mu ne ko: dama laa bëgg a yeewi, parce que lépp lu ñu jàng ci diine jàng naa ko ba noppi, mais dama bëgg a uti góoru Yàlla bu ma teg ci Yàlla. Boobu tarixa Tijaan bi ñëwagul ci moom, te xaw ma ban diir lay nekk, te bëgguma laa lor. Mu yeewi ko. Ba mu demee ba ci beneen jamono nag la jël ñaari jaam yu jigéen, mu jënd leen, goral leen, Mabruuka ak Mubaaraka, takk leen. Li may wax ni mu ngi ci téere yi. Donc dama bëgg a wax rek ne tukki bàyyi jigéen ginnaaw am na responsabilité yi dafa partagé. Bu dee ku jigéen ki moom mën na koo muñ, ah, fa lillahi alhamdu, l'islam du ko wax dara. Mais ku góor kii tamit, parce que dama mës a seetaan Sofia benn théâtre, ndaw si ñëw, waa ji ñëw fekk jabaram ëmb, mu bëgg a tukkal àdduna, bàyyi ndaw si mel na Père Ngoone muus, woo ko ba mu ñëw, ne ko: d'accord naa nga fase ndaw si, mais dama bëgg nga tontu ma en toute sincérité. Soo ma tontoo rek, boo paree loolu la neex def. Mu ne ko: sa digganteeg Yàlla, diir li nga nekk bitim réew, musoo faa cuuj, musoo faa caaj? Waa ji sëgg. Mu ne ko: sa digganteeg Yàlla laa laaj, bu dee musoo faa mos jigéen, faseel ndaw si. Da fekk ne yow mënoo biir, ndaw si biir rek, loolu moo la dal. Mais yow léegi man waxuma nag damay cautionner ne jigéen bu jëkkëram nekkee bitim réew na nekk ci lu ko neex, mais damay wax ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci ay moodu moodu, léeg-léeg waa ji yàgg fa, àq la ci ndaw si, puisque dafa bokk ci condition yi, ci charte yi, nga dundal ndaw si, puisque ndaw si lekk ak naan kese ak sol yére ak kër gu rafet andiwu ko ci kër gi. Am na leneen lu ko andi, te loolu di taxawee 90 % ci sëy bi.
Mais am na ñu ko mën a muñ.
Ah, ku ko mën a muñ kay, fa lillahi alhamdu.
Am
Ah, ku ko mën a
man ñi ko muñ, ñi ko muñ laa wax.
Mënoon namm dëkk boo.
Déedéet, namm dëkk boo xamul.
Munta ne.
Déedéet.
Prospère.
Namm dëkk boo xamul mënta, am nañu ko mën a muñ.
Mais oustaz wax na sànq, imam wax na sànq ne day fekk nga ñëw fi, xamal ko lu mu xamul woon ba pare dellu.
Waaw, maanaam
Mais ñi nga xam ne par exemple dañu xamanteeg nit fii, kooku dem. Parce que am na cas boobu, imam baal ma, am na cas boobu, c'est-à-dire ñi nga xamante dañu xamanteeg nit fii, kooku dem ñaan leen, fekk moom mi ngi extérieur, xale baa ngi fii.
Waaw.
Xale bi xamagu ko, musu, en fait mës nañ gisante peut-être ou mësuñu gisante.
Waaw.
Mais kooku neex naa muñal, papa.
Neex naa muñal, waaw, ndax xamu ko.
Waaw.
Déggoo la ma, dama ne biteelu laaj ko lañ bi nu xeeñoogul. Nit munu koo nam romb mukk ba nam xet ga.
Dëgg la.
Biteelu laaj ko lañ bi dajjiwul ko, xeeñuwul, kenn xeeñuwu ci, kenn du mën a xam xet.
Maa ngi ñëw ci yow.
Waaye jant boo ko ubbee xeeñoo ko.
maa ngi ñëwaat
Ah, soo ne war a gëdd jombut, mën nan laa ginnaaw xeeñu ca.
D'accord.
Xos.
Merci beaucoup. May rafetlu vraiment ku nekk sa intervention. À part que man li ma ci wax rek mooy par rapport ak la ñu doon waxtaanee semaine passée, daanaka c'est une continuité, ah, parce que ñoom ñaar dañu xaw a am fu ñu bokkee quoi. Parce que malheureusement jamono bi moo toll foofu ba nga xam ne, comme ni ko Sophie waxee, bëgg te Yàlla tax, sëy te Yàlla tax, day gën day, ça devient de plus en plus rare.
Loolu Loolu amul kii, amul de fi mu ne bari.
malheureusement. Mais pour rejoindre sànq imam li mu wax mooy, Père Mangone aussi interpellé na ko ci. C'est-à-dire xanaa xamoo ne, waxuma sax mën a muñ wala mandu, xanaa xamoo ne même ki amul jabar wala ki amul jëkkër, soo mënee mandu, mën a muñ sax, sëy du farata ci yow. Sëy du farata. Sëy.
Waaw.
Aminata gañ na daan lay gestu.
Waaw, sëy du farata.
Comprendre en fait.
Waaw, voilà, bàyyil ma expliquer nga comprendre. Sëy du farata. Sëy du farata. Je dis et je le répète. Yow góor nga, leer na la ne sa borom mooñ na la noo xam ne mën ngaa muñ bañam bañ koo moy. La femme n'est pas une obligation pour toi. Jigéen bi tamit, ki mu leer ko ne góor sonalu ko, wut jëkkër, wut borom kër du farata ci moom. Sëy du farata. Dafa nekk ne Yàlla moo ñaane la noo xam ne kat mënoo koo muñ, au lieu nga di ko moy, ñu ne leen def ko mu lew. Loolu mooy indi mariage.
Dëgg la.
Loolu mooy indi sëy. Mais ku ci mën a maandu ku ne, ku ko mën a muñ ku ne, nekkul obligation.
Ba du nekk sam xel.
Dégguma.
Doo moy. Waaw, ma ne ba du nekk sam xel doo moy.
Waaw.
Waaw.
C'est pas une obligation.
Waaw, mais papa, est-ce que bu fekkee marié woo rek, wala soo fekkee xamuloo li nga xam ne mooy sexualité rek, du nekk sa xel?
Déedéet, góor góor la, te góor na dem ba toll foo xam ne.
Maa ngi ñëw ci yow.
Yëfi góor da koy dikkal. Yëfi góor da koy dikkal mooy muy bu góor ba muy bu jigéen ba. Dégg nga, wax nan la ko, nee nan la bi jaaw bi dina màggat, yaram bi dina màggat, doole ji dina dem, mais xel mi ak xol bi ak bëgg-bëgg bi du màggat. Di nga toog ba benn bis sam xel dem ci nga soxla ko, ittewoo ko. Waaw, day am nit nit la rek, Sophie. Waaw, nit nit la, muy bu góor ba muy bu jigéen ba nag day dem ba toll foofu dina ko soxla, mais mandu nanu wax. Waaye tamit di ngay dem di dem di dem di dem di dem ba di nga toll jëm ji jamono joo xam ne am ko ak ñàkk ko moom ngay yemale. Wallahi wa taala, naam, am na sax ay sufiyanke yoo xam ne dañuy dem bay dëkkoo koor ba nga xam ne wallahi dañuy dem bay dëkkoo koor ba nga xam ne dañuy egg ba sës ba costé. Ñoo ngi fii, ñu ngi fii am pagaay du jeex. Ñoo xam ne kiwatul lool, dundatul lool.
D'accord.
Doonoo sës dëddu.
D'accord.
Dëddu sës dunu mooy mukk. Déedéet.
Pros.
Déedéet.
Waaw, loolu rek c'était pour préciser que ne li tax may su ma développé après dinañ xam lu tax ma njëkkee foofu, ndax bari na fitna yu ci am yoo xam ne soo xamee du ne du obligation rek, xëy na mën na laa épargner. Xam nga, wax naa sànq ne li ñuy waxtaanee continuité la ci li ñuy njëkkoon waxtaanee semaine passée sur le monde avec le matérialisme bi nga xam ne dafa dem ba dafa jéggi dayoo. D'ailleurs sax am na ci ñoo xam ne sax ci ay jigéen ñoo xam ne tey jii ñi ngi utiliser yeneen méthodes yoo xam ne yépp da yeneen méthodes yoo xam ne da nga koy dugal toujours rek ci cadre matérialisme, mooy chantage bi ñuy def par rapport ak n'est-ce pas, maa ngi ak say vidéo, maa ngi ak say photo, maa ngi ak say nangam, boo ma deful nangam ma def nangam, ba dama la koy publier, damay def nii, boo ma joxul nangam. Loolu yëpp ci xeetu matérialisme rek la. Ndax àdduna moo toll foo xam ne ak ñi ma ko war a wax, donc ñoom ñoo ci gën a sonn. Je donne tout simplement un exemple. Par exemple, boo jëlee tey jii lu mel ne greffage, toll na ci jigéen ñi foo xam ne nit a ko ciy def sax lu mu bëggul def rien que pour am ko. Alors que góor boo bàyyee sa karaw noflaay la, soo bëggee watu boo duggee 1000 francs nga watu. Donc ñun tollu wuñ ci defar suñu bopp ci ay 300 000 ak 350 000, 400 000. Bon, enfin loolu parenthèse la woon rek. Maintenant pour ñëw ci li ñuy waxtaanee, man damay wax ne moodu moodu ñaar la. Sànq imam wax na ko, on a toujours tendance à croire que soo nee moodu moodu rek mooy diggante États-Unis ak Europe. Non, mooy képp koo xam ne da nga génn rek sa dëkk dem wuti. Mooy commencer à partir de la Gambie rek jëm kaw. Gabon, Bénin, sous région bi fépp ñëpp ay moodu moodu lañ, ndax bàyyi sa dëkk yow dem wuti daan sa doole rek, tu es en dehors effectivement de ton cadre naturel, en tout cas ton cadre approprié.
Territoire, dëgg la.
Man may wax ne ñaar ñoo koy symboliser à mon avis. Bu njëkk bi mooy jom. D'abord moo lay tax a tukki yow, jom. Jom moo lay tax a tukki. Loolu ñëpp d'accord nañ ci. Mais dafa am foo xam ne aussi ñoom quelque part dañ fay am faay. Maa gannaaw bala jom taxee jóg, mu des nag boo yeggee nag fa nga xam ne ni joma la fa yóbbu. Mu des nag nite gi, nite gi, nite gi, c'est important. Te lépp lu toj fa la tojee, lépp lu yàqu fa la yàqoo, muy ñàkk nite gi. Man ci naka fa laa jëm si. Merci beaucoup père. Su ma Yàlla defee jom ci man ba ma gàddu samay bagage dem, su ma demee mu neex ma ak mu naqari ma, la ma bañoon sama dëkk yépp, su ma demee foofu dama koy nangu man pour mën a tekki.
ba ma
Li ma bañ sama dëkk man ba dem, dama koy nangu ci dëkk ba ma dem man pour lépp pour tekki. Parce que xëy na SMIC bi moo bokkul, ndax mën naa bañ bale Sénégal parce que fii ku fi bale doo passé 45 000 wala 30 000 par mois. Ma dem Europe wala ma dem beneen dëkk boo xam ne nii su ma balee j'ai minimum 1000 euros ou 1500 euros.
Du benn.
Du benn. Mais dama bëgg a wax rek ne nit bañ na fii ci dëkkam lu mu nangu feneen lépp pour tekki.
Du benn.
Waaw, léegi nag man li ma nangu sama dëkk, li ma bañ sama dëkk man ba nangu ko si dëkk jàmbur, su Yàlla bu ma Yàlla ubbi lay wërsëg ba ma ne ko ciix, dinaa nite nite gu toll ne xam ki ma koy digaaleel kan la. C'est important. Da nga wax sànq lu tax. Mais père, di nga màggee ci koñ. Yorogoo mën a goo taxagoo.
Xale bu jigéen bu jekk boo jub ne ko way ma sœur pardon, mu ne la yow xam nga sa pointure bay wax ak man.
Waaw.
Am déet?
Waaw, dëgg la.
Waaw, du ma sa morom. Est-ce que yow xam nga ki ngay waxal kan la? Yow xam nga sa, am na nu ñu koy waxee seen façon terme yoo xam ne suñ la ko waxee yow waa yow mi ñàkk noonu dootoo bëgg dara ci àdduna.
Di nga xam
Sa bopp sax parce que da nga naan kii.
Voilà, da ngay ñëw al ma sœur pardon, waaye mun la yow juumoo. Yow man ngay wax yow.
Waaw.
Ah, xam nga sa bopp.
Waaw, très bien, waaw kooku.
Waaw, sous-estimé la.
Exactement. Waaw, dañ la koy waxee noo xam ne Dañ la koy wax noo xam ne da ngay xam ne yow mi ñàkk a tekkee tax ñuy wax ak yow.
Toroxal la sax la.
Waaw.
Moo tax ñu sañ laa wax lii.
Waaw.
Waaw, da nga ma wax poser question sànq. Li tax ma ne nite gi.
Waaw.
Waaw, kooku dina fi jógee.
Waaw.
Dem bitim réew.
Waaw.
Yàlla mëne ko gan. Mu ñëw vacances, def ñaari chaîne, yor ñaari portable, gaare saga oto, nga ne ko ma sœur pardon, mun la ça va doo milk. Bu la nee bëgg na la da lay nax.
Waaw.
Moo la waxoon bërki démb ndax xam nga sa pointure.
Waaw, bëggu la, daf laa bëggal.
Exactement.
Nga ne ko duma sa pointure te dem.
Exactement. Moo tax ma ne ñoom aussi am nañ ci part de responsabilité.
Du metti.
Waaw, ndax ñoom ñooy dugg foofu. Waruñu faa dugg.
Waaw, mais ñun ñëpp ay nit lañu. Xam nga pros am nañ, am na yenn saay nit def la benn affaire boo xam ne tu as juste besoin de fayu lañ ko mën a woo.
Mooy ñàkk nite.
Fayu lañ koy, non, man du ma ko jàppee ñàkk nite. Yenn saay nit dóor la nga fayu, mais doo ko dóor. Neneen ngay fayoo. C'est-à-dire mën naa ñëw Prospère def ma lu ma metti. Yenn saay sa yaay wala sa papa dóor la ndax dara, nga bëgg leen wan ne tu as compris la leçon et que neneen ngay defee, nga wan leen ne yow mi te doo wax. C'est la même chose. Ki nga xam ne tase nga ak moom ci koñ bi mu tuutal la, boo demee am li ngay am, boo ñëwee da ngay yàqamti sax dajeek moom. C'est naturel, on est humain. Da ngay yàqamti dajeek moom ba defanteeg moom, defanteeg moom bi xam nga nan la. Mu yor, nga yor loo xam ne moom da koo soxla. Mu bëgg ko lool. Te mu nar koo jafe parce que yow yaa ko yor, yor mu tuutaloon démb. Te ñoom noonu la ñuy doxalee parce que ce sont des humains. On dit pas tout le monde, mais ñenn ñi noonu la ñuy doxalee. Ku mu doon yow it di yow quoi.
Waaw, mais loolu mooy ni nga yaakaare ne moom lay doxalee.
Waaw.
Man am na beneen forme doxalin.
Waaw.
Boo xam ne tey jii ku ma laaj moom laa lay conseillé. Ci koñ bi nga dëkk. Ñi fa baax xam nañ leen. Ñi fi toog seen kër yaay. Yam seen digalu papa ak seen digalu yaay xam nañ leen. Waaw, dóor kay fayu. Bu ma fayuwul it, wut ku yaru, ku teey, ku dal, ku réglé ci koñ bi, jëfalanteeg moom, def ci moom teraanga joo xam ne yow mi ma doon tuutal barki démb di nga ko rëccu.
Waaw, su fekkee nag sa bëgg-bëgg jiital la ba yow xooloo loolu. Ab taar nga xool.
Mooy ñàkk nite gi may wax, dama commencé fu am solo, bàyyi ci xel.
Am na ñu xool taar de.
Waaw, moom laa lay wax, mooy lépp ñàkk nite la.
Rek ñàkk nite.
Moo tax ah.
Man.
Ah.
Waaw, dégg leen.
Waaw, non, c'est-à-dire man noonu laa ko gisee man. Parce que pour man ñàkk nite mënul weesu comme li ma wax. C'est-à-dire yow dem ñëw, am luñ la yaakaaree, moo tax ku la bañoon, ku la doon ciibaru, ku la doon ciibaru tey mi ngi lay retaan. Waaw, nite dafa dégg ci ne xool exactement ñi may collaborer. Moo xam ci wàllu jigéen, mooy xam samay xaritu démb, mooy xam samay dëkkandoo, moo xam ñëpp, c'est-à-dire da au sens large même de l'expression. Foofu laay waxee. Parce que comme ni ma wax, ki nga laaj tey jii nii mu wax la am lum la.